Dikkati naa cey viol bi bàjjo bi. Tribune yéene kaay ne ma waxub viol baa ngi ci réew mi ba tey jural nu jaxan na ma. Yéene kaay bi dee média bi naan maan viol Adji Sarr bi su bokkun malati. Verdict ban doon xaar ca viol ba joxe nañ ko niki démb. Juróom-ñeent ci bakkan daal di cay rot daar daar ba verdict ba wàccee. Ay yàq yoo xam ni caxat-caxatee la maar day taal yi. L'Observateur naan ko déet, verdict ba kay ban ko joxee, Ousmane Sonko moom nee na ok, thank you. Adji Sarr daal di suux ne ci kawo. Réew mi ànd ak Adji Sarr daal di suuxaare nekk ci kawo goo xam ni maar day taali. Gaaye naan ajee nga doon jooy jooy yu metti gannaaw verdict ba démb ci tribunal. Ndeye Khady Ndiaye ci Source A naan kon aji jooye goo wala Adji Sarr ma ne la da nga jooyagul wala bu la àq yi jàppee nga xam ne yow Sarr jooyagoo wala. Tribune yéene kaay ne en tout cas démb démb rek ma ne la juróom-ñeent ci bakkan daal dinay rot, mu def 26 bakkan yoo xam ne daal dina ñuy faatu bàyyeekoo ci viol bokkut ma la viol gi. Réew mi fi mu ne nekk ci guuta goo xam ni maar day taali. Campus sociaux bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar ñu daal di koy tëj. Bougane Gueye Dany naan fi mu ne président Macky Sall day sababam yéeneem moom mooy éliminer Ousmane Sonko, daal di ni saraax teg fi ñetteel bi ndëndëm te kenn du ko dindi. Moo tax nag démb joxe na verdict boo xam ne dëgg-dëgg verdict bi daal dinay saraxe Ousmane Sonko. Source A naan maan Ousmane Sonko 2 atu kaso lañ ko tëj, ne ko Sonko xam nga lan la violé woo te it yoroo ñaari ngànnaay ngir tiitalee ko Adji Sarr. Waaye aji mii xale la woon waxtu woowu ngay séq ak moom, maanaam danga naan yuur wi baab ko ba daal di séq ak moom. 2 atu kaso lañ lay tëj. Yow Ousmane Sonko ñu tegale ci 100 000 ak 20 ndàmpaay, waaye 20 millions yoo xam ne danga ko naan dajj Adji Sarr jébbal ko ko. Ndeye Khady Ndiaye 2 atu kaso yu muy tëdd moom it ak 20 millions yu muy jébbal Adji Sarr. L'Exclusive yéene kaay naan man cin faqul ba nul ana yax naka nga mënee ni nit sàkk woo ba nuppi di ko tëj. L'évidence yéene kaay sampub laaj mbaadu nag verdict bii du weddu gàcce cam gannaaw kaa Karim Meïssa Wade, Khalifa Babacar Sall soobu nañ ci beneen kaa muy Ousmane Sonko. Laaj wa mooy ndax dina doon candidat 2024. Maître Bamba Cissé si Source A naan déet, Ousmane kay fi mu ne la ñu bëggoon ci moom moom moo di patam patamee ko, yàq deram, tuumaal ko, te tribunal démb moo ko setal, moo ne ko violé woo. Beneen ba ñu bëggoon ci moom mooy xañ ko candidature am bii te mënu ko doon ci réew mi. Professeur Ndiack Fall ci Walf Quotidien ne ba nii ma ni la ba nii Ousmane Sonko électeur la te mën nañ ko fal ci réew mi. Maître Bamba Cissé ci Source A naan kon paloom moom mënatul ne. Coow li kay mooy nee ñu dañuy jëli Ousmane Sonko ma ngoo xale yaango. Tribune yéene kaay naan man en tout cas xale yi démb lu ñu yàqu doyul. Libération yéene kaay naan man manifestation yu metti lool, bari deret am ci réew mi. Juróom-ñeent ci bakkan daal di rotee diggante Ndakaaru ak Ziguinchor. Ñu caxat-caxatee loo xam ne nguur gee ko fi teg, waaye itam loo xam ne askan wee ko liggéeyal seen bopp moom ko. Siège yu COUD ñu daal di caxat-caxatee, ay bus université Cheikh Anta Diop yu Ndakaaru ñu daal di taal, UCAD ñu daal di dakkal cours ya, campus social ba ñu daal di koy tëj ba jëmmi jamono. Tribune yéene kaay naan man ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome nee na WhatsApp ak Facebook ak Telegram moom dañ koy tëj ci réewum Sénégal ba jamono neex. Laas yéene kaay naan man ay scène de violence yoo xam ni maar day taali comme guerre. Benn takk der askan woo xam ne dañoo mer ba futu song ko daal di koy faat laa sa ko wax. Yéene kaay bi naan man ay banque ñu daal di leen caxat-caxatee. L'Enquête naan kon démb Ndakaaru dul tàkk-tàkk ak ubbi dajji amul ci réew mi. Les Échos yéene kaay naan man la am démb moo rawoon la am mars 2021 diggante Ndakaaru ak Ziguinchor. Ma ne la ku ne tàkkul da nga génnul. Takk der boo xam ne dañu koo dóor ba maar day taali. CESTI, EBAD ak fac droit ñu daal di koy taal. Brigade bu douane bu Pikine ñu daal di koy attaqué. Ay gaar ci teer bi ñu daal di koy taal. Gaar bu BRT bi ñu daal di koy caxat-caxatee ba maar day taali. Ay banque ñu caxat-caxatee ko. Ay woto ñu daal di koy toj daal di koy taal. Ay station service ñu taal. Ay magasin Auchan ñu daal di koy daj jël la fa nekkoon. Gana Gueye, Sadio Mané, Famara Diédhiou, Crépin Diatta naqarlu bu baax a baax liñ teg Ousmane Sonko, waaye itam Sénégal fa mu daal di mujjee ci bakkan yoo xam ne dafa rot ci mbiruk tooñ. Le Point yéene kaay naan man terewul moom Ousmane Sonko daal dinañ koy tëj 2 atu kaso yoo xam ne corruption de la jeunesse moom lañ wax ne moom la doon def. Ismaïla Madior Fall, ministre de la Justice, ci Le Quotidien ne dara peine bi moom tëdd rek. Ousmane daal ak lu mën a am ci réew mi moom peine bi da koy tëdd. Walf Quotidien naan man en tout cas laata loolu Sénégal moom mi ngi soobu ci violence boo xam ni maar day taali. Critique yéene kaay naan ma ak lu mën a am Ousmane Sonko am na ndam, donte ñàkk na. Ma ne la Sonko am na ndam, ndax Ousmane Sonko nag dañu ko tuumaaloon mooy viol, ne ko da nga yor ñaari ngànnaay tiim Adji Raby Sarr di ko sàkku ci loo xam ne du coobareem, maanaam da nga ko napp tiital ko sàkku ko. Yoon ne Ousmane Sonko laggal defoo ko, waaye nag ca la mu ñàkkee mooy Ousmane Sonko mënta présenté wu nekk candidat ci réew mi. L'Exclusive yéene kaay naan maan injustice ci réew mi. Ousmane Sonko ñu ne ko da nga sàkku woon sàkkootoo. Adji Raby Sarr di jooy jooy yu mitti. Ndeye Khady Ndiaye ci Source A naan kon ma ne aji jooya goo wala. L'exclusive yéene kaay naan maan acam ay kàcc yoo xam ne bakkan yu takku lool daal dina ciy rot. Tribune yéene kaay naan kon 26 rotagum nan ci. Bougane Gueye Dany naan waaye sabab gi mooy samp beneen dënd te du fi amee. L'exclusive yéene kaay naan fi mu ne kàcc gi tax na.
Sénégal xamuñu ëllëgëm fu muy mujjee, jaxasoona. Réew mi fi mu ne mi ngi mel ni dëxin. Professeur Mary Teuw Niane ci Turbine yéen kaay ne fi mu ne daal président Macky Sall lenn moom moo ko dese, daal di tekki ndombal tànkam, ndax réew mi jaxasoo na lool. Aboubacry Sokom bu Réseau universitaire républicain yi naan kon Mary Teuw Niane, li nga wax gàcce la ci kàngam bu toll ni yow ci réew mi. Moussa Sow, njiital COJER, ci yéen kaay bi naan kon xam nga Sénégal gi ab état de droit la, justice boo xam ne dafa moom boppam dem ak cëggal guyam, kenn mënu koo manipuler. Bu doon sax justice bi dañ ko manipuler. Moussa naan Ousmane Sonko lu ëpp 2 at dina ko tëdd ca kaso ba, te naan leen bàyyi leen suñuy kër yi ngeen di taal, ku taal daañu taal. Te naan Mary Teuw Niane, yow mi nga xam ne danga naan président Macky Sall na démissionné, ñun état bu organisé la nu yor, da nga war a arrêté wax yu ñaaw yii, ndax wax yi nag bokkul dara ak li nga xam ne moo xew ci réew mi fi mu ne, ndax su Sall demee du baax ci yow de. Démissionné ndax mbiru banditisme boo xam ne moo am ci réewum Sénégal duñu ko nangu. Direct News naan maan ak lu mën a am, juge yi daal dina ñuy tenir bala nga xam ne waroon nañ ko jor Ousmane Sonko, jor nañ ko ko. Le Mandat yéene kaay naan 20 bakkan rotti ci loo xam ne acam. Tribune yéene kaay naan kon 26 yokkal. Walf naan kon rax ci dolli Sénégal soobu ci guuta goo xam ni maar day taali. Maître Bamba Cissé ci L'Enquête quotidien naan wax ji daal lenn la, lii ab ndëgg sërëx la goo xam ne dañ ko tegaloon Ousmane Sonko, dugal ko ci loo xam ne daanaka théâtre la. Képp koo xam ne nag taqee nga ci mbir mii, daañu la topp ci yoon. Tribune yéene kaay naan mante waa Pastef bàyyeeguñu, nee ñu nag nañu topp président Macky Sall ba mu sës. Dictature bi nga xam ne bëgg na ko teg ci réew mi, caxat-caxatee doomu aadama yi, nañ ko fayunteeg moom ba keroog muy jógee ci réew mi. Yéene kaayub des média bi naan man en tout cas 9 ci bakkan rot na démb, 26 daal di rot gannaaw ba mbiri tàmbalee ba léegi. Bougane Gueye Dany naan président Macky Sall lam bëggoon am na ko, mooy écarter Ousmane Sonko. Beneen bëgg-bëgg bi mooy sampum ndëndëm ngir ñetteel bi mandat. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.